Dëkk bi day li ñëpp wax rek, boo ci sukkandikoo mooy ku ne daa war a jëlee responsabilité am. Sëriñ Saliou da daan wax naan yar koo yorut ci ak yara di ko la bokk. Gone yi ki leen jur ngénte leen, bu ñu woppee nga faj, jox leen i sër, dëkkal leen, di leen jox añ ak reer, bu leen bëggee jubbanti du leen tax. Kon faaw waajur jël seen responsabilité.
Benn.
Ndax bariwaat na loo xam ne boo ko waxee gone tey moo la fattal sa waañ te muy dëgg, waaye sa bàyyi waxtu mu bëgg nga tëdd ko da nga ko tëdd, fu heure bu mu bëgg nga dugg ci da nga ko dugg, heure bu mu bëgg nga di ko génn itam da nga ko génn. Waaye itam lii sëñ Moustapha wax, am xëy daamul ci dëkk bi. Ci jamonoy couvre-feu bi damaa remarqué ne ñun suñu kër yi nga xam ne suñuy waajur a nga fa, daanaka doo ci dégg yenn yi. Waaye kër yi nga xam ne ñu dañoo dëkk seen i waajur di ñu am fulla ak fayda, waaye ay tukkikat lañ, ñii ngi Ndakaaru, ñii ngi ci yeneen dëkk. Léegi sa bu auto police rombee sax ñuy yuuxarloo kër googu, saa foo ko seetlu rek kër gu ay gone ne ci kaw di yuuxarloo, ay force de l'ordre yi jàll, borom kër ga newut ci biir kër ga. Tam yaatu moon loolu ci koñ bi. Ma ne nag problème mu Touba mu ngi nii, mooy li ëpp ci borom kër yi newuñ seen i biir kër. Bari na luy xew ci kër loon bu fu borom kër ga nekkoon du fa ne. Am xëy nag moo fi ñàkk ba dëkk bi daanaka bu màggal jotee wala tabaski da nga naan góor ñëpp a gàddaay, jigéen ñëpp a wéet. Tabaski la ñuy wét dugg ak màggal bu dikkee. Kon góor ñëpp génn nañ jëmbuti ji métier ci bitim réew ak ci biir réew mi itam, ci dëkk yi nga xam ne ñoo ne ci biti dëkk bi. Léegi nag ñu dikk ci point boo xam ne bu am solo la. Cheikh Amadou Mountakha teel koo xam lool, ndax moom ba mu waxee day yeggali naali magam yu baax yi ko jiitu woon, waaye naali boppam yi mooy lu jëm ci wàllum éducation, muy am njàng. Gis nga dëkk bi, sëñ bi wax na léegi lu am solo. Gis nga xam-xam bu baaxut waree su ci aar ab dëkk rek yam ci, waaye dañ cee war a aar doomi dëkk ba. Te yaakaar naa bu dee xam-xam bu baaxut a ngi fi dee, buñ ci aaree dëkk bi itam dëkk bi aaruwu ci, ndax école dañ fi jeex muy ay privé di ay téeméeri téeméer, doomi dëkk bi moom mosuñoo mucc ci am njàng. Jéggaane gi itam jural na leen ñuy jéggaane wala ay comportement yoo xam ne bu ñu doon jàng ci biir dëkk bi, seeni ndey ak seeni baay di leen tegi bët, soriwuñ penc ma wala koñ ba, am na ci jikko yoo xam ne mën naa bañ a ne ci ñoom.
Parce que yi nga lim sànq nii yépp ne amut fii, yooyu su boobaa dañ ci daal di mucc.
Waaw, léegi nag jéggaane googu ñu jéggaane xam-xam boobu nag, fi ne yemul sax Touba. Boo demoon ba Ziguinchor am na doomi Touba yi fa nekk yoo xam ne jàng képp leen fa yóbbu. Ndax boo amee sa mag ju fa ne, sa doom amoo moyen de transport, mënoo koo taxawu, da nga ko fay yebal mu fay jàng ji. Vacances ngay ñëw seen kër, yaa ngi indi jikko yi Ziguinchor ci biir Touba. Am na ñu nekk Louga, am na ñu nekk Tamba, foo dem partout ci réew mi nag ay doomi Touba nga fa yoo xam ne boo leen laajoon yow foo dëkk, mën a Touba, lu la indi fii dara yóbbu ko fi dul jàng képp ko fi indi. Sama rakk fii sëy, wala sama mag, wala sama mag yaay, wala sama rakk baay fi ne. Képp nga ne ci dëkk booba jëlaale seen jikko indaale Touba. Jikkoy Mbàkkee ngi fi ak dëkk yi wër Touba gépp nag. Bi loolu dikkee nag mooy waral Touba da nga daan gis jigéen gone koo xam ne buy jànge day solo noo xam ne bu ko bàyyam gisee ne alhamdulilah, balaa romb rond point Mbàkke bi futti la mu soloon, mel comportement boo xam ne boo ko xooloon ne xanaa kii bàyyi ko Touba. Léegi nag li ñuy wax ne li sëñ Moustapha wax léegi ne boo xoolee secteur yi fi nekk yépp, muy police, gendarmerie, nga dem ci sapeur pompier, nga dem Senelec, nga dem ci cadre, nga dem ci hôpital yi yépp, ay doomi Touba nekku ci, nga ñëw ba ci secteur bi nga xam ne mooy jàngalekat yi. Loolu day wax joo xam ne day wax ju dëggu tamata bàyyi xel, day wax ju dëggu tamata bàyyi xel. Gis nga bari na lu ñu daal ñun waa dëkk bi loo xam ne li ñu ko yóbbee dëgg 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 mooy doomi dëkk bi ci boppam ñoo nekkul ci place yi ñu war a nekk. Dama lay jox benn exemple. Tey man mën na maa feebar. Maanaam am solo gi nga xam ne daa mbir yoo xam ne ki la fay féete nga xam ko daa am solo. Man mën na maa feebar tey dem hôpital, ñu diagnostiqué ma, xool ma ci seeni machine ci lu wér ne ma da ngaa sukkar, bàyyil sukkar, wax ma loo xam ne wóor na leen ne bu ma ko bawul léegi ma dee. Ñu wax ba ma ñëw léegi ci koñ ba fekk fa am Baye Diop wala Baye Ndiaye, mu jox ma léegi sunguf ne ma xiiwal nga naan ko, lu ñu la doon tere lekkal naanal, ma teg gi fële waxi docteur ba, jëfandikoo waxi Baye Diop. Lu ko waral? Damaa xam Baye Diop, su ma woppee mu ñëw ci kër gi, su ma dee mu jaale si ma, xam naa ne doomi diw ak diw la, te wóor ma itam bëggut sama dee, ak donte mën na maa jox lu ma rey ci ñàkk xamam. Médecin yi tey ngay dégg waa dëkk bi yépp ñu naan docteur dañuy reye, xam nga lu ko waral? Dañu leen a jurut, duñ seen i rakk, duñ seen i ndey, duñ seen i bàjjan, duñ seen i doom. Bu doon tey jii ñu ne ci poste de santé ak hôpitaux yi suñu njaboot lañ, doo dégg mukk baat bu toll ne nit naan docteur dañuy rey nit ñi, ndax kenn du jur sa doom muy faja nga naan day rey. Ñàkk a bokk ak ñoom moo tax ñu jàpp ne dañuy rey nit ñi, te pourtant lii ma la wax ñu bari moom lañ gëm. Gëm nañ ne lii dee ak lii wopp négligence ak rey docteur yi moo waral nit ñi dee, te pourtant demeewut noonu, dañ leen a xamul rek. Waaye ku sa doom doonoon médecin, kenn ku doomam doon ab médecin wala muy yëngu ci wàllum santé, ngay toog ci ab pénc wala ngay toog ci ab jotaay naan docteur dañuy rey nit ñi, doo ko am. Police bii ñuy wax ak gendarmerie, man Daaru Xudoos laa dëkk. Moustapha, yow xawma quartier boo dëkk, yéen ñii Moustapha Mbaye, kan ci yéen moom ma mën a wan ci man Daaru Xudoos ba mu jeex tàkk, xaw ma fa police, xaw ma fa ko fa nekk gendarme.
Déedéet, man sama kañ xaw ma ko.
Man awma, man li sama mbokk yi li muy yaatu yaatu, man awma mbokkum police, awma mbokkum gendarme. Daaru Xudoos li muy rëy rëy, boo ne moon yóbbu ma ci buntu kër koo xam ne ab sëtam wala doomam wala baayam police la, giñ naa ko ci Yàlla boo ci tegoon milliard dana ñibbiwaat na, man xaw ma ko fa. Agent sapeur pompier képp xaw ma sax ko nekk bi Daaru Xudoos li ko war.
Def naa xam naa kenn de koo xam ne Do nekkoon na takk der. Dama ko xam, waa nekkoon waaye nekkatu ko sax.
Nekkoon na rek ngay wax. Waa léegi nag xoolal ma dëkk bu toll ne Touba, nga mën a dugg Gédé ni mu réyee, dugg Dakar ba ni mu réyee, boo fa tegoon 2 millions ne leen génne leen ma génn kër goo xam ne nga naan fii ab policier dëkk na fi wala doomi ab policier am na fi, kenn du la ko fi wal. Waaw, boobu dëkk bu ñu amee kaaraange fi ñu koy jëlee? Li ñu dal ci wàllum santé moo ñu dal ci police bi. Dañ leen a xamut, dañ leen a umpale. Ñoom itamit ñu am fulla ju toll ne daanaka rek caractère ak wax ju dëgg rek nappaate ci lañ nekkee ak ñoom. Nit ñi far leen ragal nag.
Babacar sax foofu Doguma la, mais da nga koy yóbbaale. Loolu sax daf may yóbbu ci bu fekkee maanaam dëkk bi ñun ñu ko dëkkee te ñun ñëpp ñu war a fexe ba kaaraange am fi. Loolu mooy yóbbu sax ku mel ni sëñ Modou Diop Diawbe, mel na ni fan yi am na xëy na ñàkk a déggante wala xamu nu mu demee ci biir. Waaye mel na ni dem na ba donte ñoom dañ ñëwoon di am lu ñuy def, am ñu fi nekkoon am lu ñuy def, te ñu wax ne kaaraange gi manqué na, mais terewul ñàkk a déggante am na ba am lu ci am loo xam ne yaakaar naa su fekkoon ne ku nekk bàyyiwoon na xel ne sa morom yow lay jàppale lu mel noonu tam.
Waaw. Gis nga sëñ Mat Diop Diop moom ngay wax. Mën naa def résultat boo xam ne ci dëkk bi, feeñal fi loo xam ne, xam fi loo xam ne, ak liggéey fi liggéey boo xam ne police yëpp bu leen dajale mënuñ koo liggéey biir Touba. Xam nga lu ko waral? Dañoo xam ne Muud la tudd, sant Diop, doomi Baye Diop, dëkk Daaru Xuddoos. Ma ñeme ko, lu ma xam ci moom mën a ñëw jox ko information ko, dara du ma ci fekk. Muudu même police yi nekk biir Touba gi bari na lu ñuy réussir ci Touba ci opération yoo xam ne moom moo leen koy signalé. Day doomi dëkk bi, jege waa dëkk bi. Tey war na ma am loo xam ne bu ma jaaxaloon jërut may dem commissariat fenn, man na maa xam ñu ne ma wool Baye Jaañ, ab sëtam de police la, ma woo ko ne ko sa doom sàngam suñ koñ bii de nangam xew na, bu doom dikkee mu wax ko mu xam ko. Dañuy maanaam dañuy bokk ci ñun, ñu mën di communiquer. Nit mënoo leen di sàmmal seenu kaaraange te bokkoo leen dara. Fii gars yi ak ñi fi nekk bokkuñ dara, xamuñ leen sax, ay ab lañuy luyee dëkk fi. Mat Jóob Jawbe ñoom ñoo ñi ngay wax ak ñoo ñi fi nekk di doon jéem a sàmm kaaraange dëkk bi, liñ mën a jariñ Touba ci wàllum sécurité, bu fekkonte ne ñoom amuñu collaboration ak police gendarmerie gi nekk biir Touba gi, bari na loo xam ne buñ leen ko waxul mënuñu koo xam. Population bi benn ragal nañ leen. Fii mag moo fi tudd police daanaka bu yoreem njàpp mu toj, te loolu wëta woon a demee noonu. Sa kaaraange ki da koy sàmmal. Man koñ ba ma dëkk bu fa auto police duggoon ma ne lu xew ba jàmm, te moo ne day gis leen moo waroon dalal sama xel. Saa yi ma ko gisee tiit, dama cee topp naan lu xew ci koñ bi, auto police bi lu mu fiy def, ndax mosuma leen faa gis, bu ma leen fa gisee njombe la. Loolu nag ay njombe njombe la yoo xam ne ci ab dëkk la ne. Dëkk bi identifié wuñ nit ñi ni ko Moussa doon waxee, waaye identifié wuñ oto yi. Oto yi gën a tee doy waar. Tey jii oto bu ñuy fob ab maal laa wax, aj bant ba tóoj yëpp ay nit mel ni ko yebuk jur, nga romb alkaati nii mu man laa ba nga dem. Te léegi nii boo yoroon sa particulier soo siisaate woon ñu téye la pour ne la lu tax nga yeb lu ëpp lii. Quel est le problème?
Loolu moom jaarul.
Léegi nag le problème mooy dañoo war a fexe ba doomi dëkk bi nañu ne ci paj mi, nañu dugg ci wàllum police ak gendarmerie, suñu wàllum kaaraange. Su ko defee ak jegeyantu am suñu diggante ak population bi, information yi mën di génn, ndax am na loo xam ne kenn mënu koo xam, dañ la koy xamal. Su fekkee nag ñii dañu bëgg a liggéey ak nun ci sàmmal suñu kaaraange, ñi leen ëmp dana bari te ragal leen ak ñàkk am ak ñoom relation mooy li ko sabab. Dëkk bi daal jafe-jafe yi tuuti wut de, bari na de.
Loolu sax.
Waaye nag rek léegut de, lu maanaam problème la yoo xam ne day door a tàmbali képp nag, yëggut fa mu jëm, te buñ ci jugut kanam la jëm. Waaye nag Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiix rek ba du yegg fañ koy jortoo.
Jërëjëf Babacar, mel na ni jóg nañ ci ndax ku ne ku dégg rek sëñ bi li mu waajal xam ne génération bi ñëw lii moom.
Bëggoon naa cee dolliwaat. Li sëñ Mat Diop wax, li sëñ Moussa Messere wax ci effectif bi.
Waaw.
Effectif bi moom kenn sikk sàkkawut ci ne xëy na sa dëgg la, sécurité moom lépp théorie la rek, nit du taxaw naan li ñu yor doyut, li fi nekk baax na, mën naa téye dëkk, waaye kenn ku ne xam ne ne doyut. Waaye ñàkk moyen gi moo ko raw. Maa ngi wax léegi ne léegi avant plateau bi tàmbali, maa ngi leen koy wax ne leen ñàkki moyen mënta weesu fii nga gis un policier ŋàbb oto particulier am di xëy di ko liggéey ji ci service am, wala ŋàbb ab moto boo xam ne moog yi gone yi war ñoo yem, di ko wëre jumaa jeeg dëkk bi naan day sàmm kaaraange dëkk bi. Moyens yi war a am su amoon, moo tax état bu Sénégal, ministre de l'intérieur, dëkk bu toll ne Touba, mbooloo mi fi nekk mu néew mu bari, nañ leen jox ay moyens yu ñu liggéeyale. Dama ne du respect ci diggante population bi ak seeni policier nga gis ab particulier 406 climatisé ko aj weer ya, ki ko romb naan kii fu mu jëlee oto bii, fu muy jëlee gasoil, la ngay njëkk a foog mooy kii liggéeyu dëkk bi waaye boppam ci la ne. Tey jii benn oto police ba mu war a liggéeyee, war moto police ba mu war a war, kenn du ko gis naan moto yii ñi tëral fu ñuy jëlee gasoil wala boog kii la, ndax danga naan bëgg dëkk bi ndax jaral leen fop seen oto bopp naan dañuy wër di ci liggéeyal Touba, ndax bëgg dëkk bi war leen a jaral fu ñuy jëlee gasoil bu ñuy sol wala essence. Moo tax ma ne ñàkk moyen gi sax daf leen di dem ba jural leen manque de confiance ak itam ñaaw njott gu muy jur seen diggante nit ñi, ba lu aw naaj tàng tàng tàng, lu mu guddi guddi guddi, police boo romb da nga naan seen bopp dong lañ fi nekkal. Buy taw ñuy taw te doo leen yërëm, bu naaju tàngee doo leen yërëm, fu ñu mën di nekk doo leen yërëm. Te loolu yëpp li ko sabab mooy ñàkk moyen bay jëfandikoo seen moyen bopp. Réew yi normal boo yor oto 100 millions itam sañu ko war di liggéey. Force de l'ordre buy liggéey lam jumtukaayam soxla woo ñami liggéey loo nañ ko ko jox.
Ñoo xam ak seen i kër yi rafet ak ñoo xam ak seen i oto yi rafet. Waaye nag war sa oto bopp, sa moto bopp, di sol sa essence, di tër rëdi ci ab dëkk naa da nga leen di aaral seen kaaraange, ku mu neex nga xalaat ne fooy jëlee oto ba ak fooy jëlee essence ba. Même bu fekkente ne sax ñeneen ko war a jox, ñeneen ko jox itam, nañ leen jox jumtukaay ñu liggéey, nañ leen jox tous les moyens ñu mën ñoo sàmmal suñu kaaraange. Loolu daal xamoon naa ko ci moom.
Macha Allah Babacar, mel na ni jàpp naa ne kilifa yi ñu ngi topp jotaay yi, ñu ngi bàyyi xel waxtaan wi. Lii mooy bokk ci lii defaraat société, mooy ñi ko bokk ñëpp, kenn ku nekk rek am foo jàpp, ku nekk seetlu loo xam ne jàpp nga ne bokkut ak li war am, mbaa mën naa indi jafe-jafe nga koy leeral. Kon Moustapha, dañuy dellusiwaat ak yow rek ci lu jëm ci wàllu solution yi. Wax naa ko sànq, dañuy dugaale.